Yéen ñi soxla qualité image yu leer ànd ak professionnel, taamu leen Dalangaabu TV.com ci seeni événement ak bépp activité, culture, aada ak cosaan, actualité, tournage théâtre yi gën a méngoog jamono ak bépp vidéo clip. Dalangaabu TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.
Mbokku julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke, Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke di kuréel gi lëkkale ay ndaw yu jóg jaayante volontaire ngir liggéeyal seen réew, rawatina ci dëkk bu sell bi li di Touba Mbàkke ak li ko wër. Kuréel gi li di Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu di taxaw ñi nga xam ne dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, ñu sànni leen, fàtte leen. Ginnaaw nag bi leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, waral kuréel gi la di Dalal Xel jóg àndandoo tàllal loxo mboolem jullit, rawatina taalibe yi, ngir ñu àndandoo jàppale leen ci liggéey bu am solo bi leen nga xam ni ci la ñu sóobu, ngir saa su ne dañuy amal ay bés yu am solo. Bokk na ci di wër ci mbedd yi di xool ñoo ñi nga xam ni seen yaram dafa sutante te kenn toppatoowu leen. Kuréel gi jël leen en charge, wat leen, sang leen ba ñu set, solo leen ay yére, kazalika ay dàll, rax ci dolli itam delloo leen ci seeni mbokk, wala sax ñu wutal leen kër goo xam ni dañu leen fay féetale, boole kook di leen toppatoo ndànk-ndànk ba seen xel dellu si. Ba tax kon ñuy tàllal loxo mboolem jullit, rawatina ñi nga xam ni liggéeyal Yàlla bile ñor na leen. Lépp lu leen waaye mën a jàppale ci wàllu saabu wala ay dàll wala ay yére ba ci kër goo xam ni daanu leen fa mën a dugal ñoom ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi. Képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci liggéey bile wala nga am loo ci bëgg barkeeloo, mën ngaa jokkoo kuréel gi la ñuy wax Dalal Xel bu Serigne Saliou Mbacke ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ñii ñoo di ndawi réew mi, di ndawi dëkk bi, di ndaw yu jaayante jóg volontaire àndandoo, ginnaaw bi ñu amee ndigalal Serigne Mountakha Mbacké ci saytu mboolem ñi nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd yi te kenn toppatoowu leen, ñu am yéene dem fekk leen fa ñu nekk, jël leen, sang leen, wat leen, solo leen ay yére, jox leen ay dàll, soobu ci yoonu faj leen, delloo leen ci seeni bokk, dem sax bu wutal leen kër goo xam
Sëñ Bamba yeggal leen ko, yal leen sa borom defal ko seen sunu xol seet na ci guy war na fekk billaay wala xaq man nag fi ngeen ni maa ci ka gën a yéene ci loolu ci Tuubaa Mbàkke billaay wala xaq.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu dafa sedd guy.
على المنتقى خير البرايا محمدي.
Bokk julliti taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëruñu Cheikh Mat Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax Dalal Xel bu Serigne Saliou Mbàkke, Dalal Xel bu Serigne Saliou di kuréel gi nga xam ni ñoo jóg takku taxawu àndandoo di jàppale ak di saytu ñu amee wér di xel nekk ci mbedd mi lee. Ginnaaw bi ñu santee mbokk yi, gërëm leen ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu ak ci jàpp goo xam ni mboolem askan wi jàpp nañu ko ci Dalal Xel bu Serigne Saliou, di ñaan Serigne Touba fay leen. Ginnaaw lu li nag, kuréelu Dalal Xel bu Serigne Saliou mi ngi dellu di yëgal bokk jullit yi, rawatina taalibe yi, rawatina ñi liggéeyal Yàlla ñor, ni terrain bi nga xam ni moom lañ doon sàkku ngir mën koo tabaxal ñi leen nga xam ni dañoo am wér di xel, man leen a jële ci mbedd mi, fat leen fa, di leen defal seeni traitement ba nu wér, ñu delloo leen ci seeni bokk. Ñuy wax ni terrain boobulee am nañu ko, waral nag ñuy tàllal loxo mboolem jullit ak taalibe, rawatina def katu lu baax yi, képp ku ci mën a jàpp ba nu tabax ko ba mu méngoo ak jamono ngir mën a jël ñi am wér di xel fat leen fa. Ci biir loolu nag ñuy wax ni lépp lu ci waay mën a barkeeloo, ñoo ngi la ciy xaar, li ko doore ci suuf, ciment, xeer, fer ak lépp loo xam ne rek lu mën a defar bërëb bi la ba ñu mën cee dugal ñi amee wér di xel nekk ci mbedd mi. Noo ngi leen ci tàllal loxo tey wax ni soobu nañu ci liggéey boobule. Yéen ñi bëgg am lu ngeen barkeeloo ci liggéey bi, mën ngaa ñëw ci seesu Dalal Xel bu Serigne Saliou nekkee ci Touba gare bu ndaw, ci immeuble Diop et frère, jàkkaarloog station Alaaji Serigne Gueye bi ci Touba gare bu ndaw, wala nga woo leen ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ak waa kuréelu Dalal Xel bu Serigne Saliou, du kuréel gi jóg takku taxawu di jàppale ñu amee wér di xel ci mbedd mi, di sant jullit yi, taalibe yi ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu te di leen soññi ci li ñu dëkkmal, di ñaan itam liggéey bi yàlla nañ ca dajeeg tawféex ak taysiir ak ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasoul, tey ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi.
Rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Ginnaaw bañ sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Xaadim Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, Serigne Bassirou, saa borom yàggal ko fi te àndal wér. Di ko ñaanal sunu borom lépp lu mu naal ci yoonu murit, fas yéene ko am naal ci lislaam, yàlla na ko saa borom defal lu kawe njortam. Di santaat Yàlla bu wér, yéen mbokk yi àdduna wërngal këpp, rawatina waa Touba. Ñii nga xamante ne di daayira bi nga xamante ni mooy daayira dalal xel bi nga xam ne dañoo jóg di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Serigne Touba, di daayira dalal xel bi nga xamante ni Serigne Saliou leen ko joxoon ba nëgë ne muy law, ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yéen population bi yéen a ko gisandoo, ndax gis ngeen tey ñii ngeen xamante ni ñi ngi fanaan ci mbedd yi, di fanaan fu ne, te la Yàlla xam ne ñu toog 3 fan duñu lekk, toog 5 fan duñu sangu, duñu def dara, ñii ñëw di defal Yàlla, dagg seen yitte, dagg seen soxla yëpp, mobilisé wu, bokk ndey bokk baay. Te yéen ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw, waaye daayira dalal xel bi dara taxul leen a jóg. Bu dee regg tey regg nañ démb soog a ñëw, ñoom Yàlla rek moo leen ñor ak Serigne Touba ak dimbale population bi ak dimbale askan wi ak néew gi doole ak way daw li nga xam ne Yàlla jàpp na leen. Ca bu ma sañoon yéen waa Touba, nit amul mënut, nit nitay garabam, ndax Yàlla sama borom lam lay jox jaaralu ko ci loxo ak yow, lam lay jox mi ngi ci doomu aadama yi. Ndax nit bu faatoo nit a koy dimbale, bu nit jaaxee nit a koy dimbale. Ndax bu ma sañoon way dawli yi di jëmu ji nga xamante ni ndeysaan gis ngeen lii daw na yaram, ñu ñëw sang leen ba ñu set.
Wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ak waa kuréelu dalal xel bu Serigne Saliou, du kuréel gi jóg takku taxawu di jàppale ñu amee wéradi xel ci mbedd mi, di sant jullit yi, taalibe yi ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu, te di leen soññi ci li ñu dëkkmal, di ñaan itam liggéey bi Yàlla nañ ci dajeeg tawféex ak taysiir ak ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasoul. Tey ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi jëwrinam mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Eyi. E accu, eyi.
Baba, jam ñalli.
Ɓe koɓe. Eyi.
Eyi, min ngaddanma comci.
Tottunoma.
Kamɓe ɓeɗo ko kuréel dalal xel Sëñ Saliou.
Wona kam tottiri, tottirgol wayi. Sinno tawi tottirno, tottiran ɗere.
E holko jiɗɗa ɓe pewnanma ɗo joni? Holko jiɗɗa?
Ina wawi tottir, eyi.
Eyyi, ɓe lootata tan, ɓe ɓornima, ɓe kokkuma comci. Ɓe kokkuma paɗe, ɓe guittanma ɗum ɗo jawe ɗe. So ɓe gayni ɓe tottuma comci.
Ittani. Dañani.
Joni ɓe gaddanma comci.
Yettata, eyi.
Min gaddanma comci. Min gaddanma comci ɓornoɗa. Da ngay waa, da ngay def. Defal ni, waaw, da ngay def. Defal ni, waaw.
Acci. E acci. E tebreli. Acci. Acci, e acci.
Kër goo xam ne dañ leen koy féetale, boole ko di leen toppatoo ndànk-ndànk ba seen xel dëgg.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، في صدور من الجنة والناس.
Kan mooy dooratekat bi moo nekk noonu. Bàyyi dóore.
A bari waa yéen. Ah, dañ koy foofu boo demee. Kon soo demee ñu ko waxal muy ne muy sawaay bi.
Ok, jaajëf kon.
Ñu ñaan rek.
Tàllal, ñaanalal gaa yi, tàll.
Jërëjëf, Yàlla na
Kaay, jox ko fukki dërëm mu yëg saret. Moom day ñibbiwaat.
Da ngay yëg saret de. Da ngay yëg saret wala
Soxna si bàyyi laat. Waaw. Soxna si bàyyi laat a ngi nii.
Bàyyi laat. Kii mooy sa soxna
Waaw, sama takkoo bàyyi noonu. Waaw, nee na baax na.
Soxna, kontaan nga?
Waaw, waaw, kontaan naa trop. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Jërëjëf, lu waay nekk rek jig na la.
Waaw.
Jërëjëf.
Yaa ngi ñaanal dalal xel bu baax.
Waaw, maa ngi ñaanal baax a baax a baax a baax. Ñaanal bokk lépp ren ba déwén.
Ndeysaan.
Na jongama tuuti, ah, na jongama ne musóor gi jongama tuuti. Ah waaw, ana leen ndey.
Ah, Fatima ngi nii, ah, xale bi dafa rafet, ah.
Da ngaa bëgg a jóg?
Ñene daa bëgg a jóg.
Waaw, xaaral tuuti. Dëgg la. Daa def. La bëgg?
Nee na nga dimbale ko ndax bët yi ko tiim quoi, nee na mu toog. Nee na bët yi yëpp tiim ko baaxul.
Kan moo ko? Kan li ma meew mi? Jox ko. Lan moo lay metti yow? Lan moo lay metti?
Yéen ñi soxla qualité image yu leer, ànd ak professionnel, taamu leen Dalangaabu TV.com ci seeni événement ak bépp activité, culture, aada ak cosaan, actualité, tournage théâtre yi gën a méngoog jamono ak bépp vidéo clip. Dalangaabu TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.